Ñu yónnee ma li nga posté ci Wally Seck di bind ay hypocrite ak ba nga ni ay joueurs yi man génnoon naa way bu yàgg def ay son, ñoom ñëpp kenn génnul woon. Tey nag bisu final bi ñu woo leen ñoom pour ñuy way xawma lan ak lan ak lan. Wally boo ko ci boolee damay tepp sa dëjëw ndey de. Yow kan moo la topp? Yow xoolal xale yu góor yi, caga yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a gis say wen ak say taat, ñoo la topp nga naan ole ole. Yow Cheikh Wally mu sell mi, Wally du koy jóg rek di tarari di way nii di tarari de. Moom ndaanaan la, artiste la, complète complète. Wally day, yow Wally day moroomu kenn Sénégal. Yow Wally ku bëgg jeunesse bi ci boppam, ku bëgg ñu dund, bëgg a xàppi, bëgg jeunesse bi, bëgg la, bëgg sa peuple, faaw nga woo Wally Seck mu sell mi. Yow xamoo sa bopp de. Wally Seck boo ci ko boolee ma ñulug seen la fal ndey de. Wax nañ ñëpp ba mu des Wally. Boo tuddee Wally Seck wala nga dugg ci gàttam léegi ma raxasoo sa tuuru ndey. Du leer laa lay wax. Man Wally du ma ko kafe de. Dëgg sa ndey laay def léegi. Yow fuuyoo xanaa da ngaa dof. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Kuy bis dama doon nelaw yeewu ñu yónnee ma li nga posté ci Wally Seck di bind ay hypocrite ak ba nga ni ay joueurs yi man génnoon naa way bu yàgg def ay son, ñoom ñëpp kenn génnul woon. Tey nag bisu final bi ñu woo leen ñoom pour ñuy way xawma lan ak lan ak lan. Wally boo ko ci boolee damay tepp sa dëjëw ndey de. Yow kan moo la topp? Yow xoolal xale yu góor yi, caga yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg a gis say wen ak say taat, ñoo la topp nga naan ole ole. Yow Cheikh Wally mu sell mi, Wally du koy jóg rek di tarari di way nii di tarari de. Moom ndaanaan la, artiste la, complète complète. Wally day, yow Wally day moroomu kenn Sénégal. Yow Wally ku bëgg jeunesse bi ci boppam, ku bëgg ñu dund, bëgg a xàppi, bëgg jeunesse bi, bëgg la, bëgg sa peuple, faaw nga woo Wally Seck mu sell mi. Yow xamoo sa bopp de. Wally Seck boo ci ko boolee ma ñulug seen la fal ndey de. Wax nañ ñëpp ba mu des Wally. Boo tuddee Wally Seck wala nga dugg ci gàttam léegi ma raxasoo sa tuuru ndey. Du leer laa lay wax. Man Wally du ma ko kafe de. Dëgg sa ndey laay def léegi. Yow fuuyoo xanaa da ngaa dof.